Teen bi ñun ñoo ko ñaanoon. Ñaan bi ñu ñaan teen bi it, fa tabaarakalla ahsana xaaliqiin, mooy jafe-jafe ndox, parce que dañoo dem a dem a dem ba am jafe-jafe ndox boo xamante ne daanaka ñaari teen rek fa nekkoon, to ñaari teen yooyu noonu amul woon ndox. Daanaka boo ko seetee ba mu sori, benn teen bi lañ bokkoon. Dañoo mujjoon di def sax par ay groupe, maanaam waa koñ gi ñi bu ñu rootee tey bët set, waa koñ gi ni root. Voilà, même bu dee bëccëg bi nii dañ koy ub, balaa ñu koy ubbi bët set, buñ ko ubbee après ñii ñooy root tey, bët set ñale root. Léegi mu doon suñu jafe lool. Waaw, bu ñu deful loolu, dañuy takk suñu sareet dem lu mot 1 kilomètre et demi, wallahi azim, yóbbu suñu bidon, root, doog a indi fii nii. Muy doon loo xamante ne fa tabarakallah lu métti la. Gis nga, Yàlla mi ñu tiim xam na ne jafe-jafe ndox moo tax am nañ ci jafe-jafe boo xamante ne sax am na suñu benn jigéen boo xamante ne dem na ci dem a dem a dem a dem ba am problème, parce que dafa mujj a rooti to mu doon am ndox keroog sax mujj a daanu ci teen bi. Waaw, muy loo xamante ne daal lu ñu métti la daal. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ba ci kanamu Yàlla. Waaw, parce que lii nii yaakaar naa mooy aduna, mooy aduna. Dëkk moom boo déggee ñu koy wax moom mooy ndox. Waaw, am na loo xamante ne maanaam boo déggee jàmm ci biir dëkk mooy ndox. Lépp mën na am ci biir dëkk, fa tabarakallah, jàmm dafa am ba mu des ndox. Ndox bu manqué ci biir dëkk rek, jàmm mënatu faa am. Waaw, kon segam yéen ñi nga xamante ne yéen lu baaxee lii nii, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ba ci kanamu Yàlla.
Waaw, jafe-jafe nag ndox moo ci nekk ci dëkk bi. Dëkk bi moom dëkk jafe-jafe ndox torop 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 moo fi nekk moom. Wax man mii ngay waxal sax, kii muy wax nii ne suñu jigéen daanu woon na ci teen, sama goro la.
Wallaay wallaay, ndeysaan, muy lu métti.
Muy lu metti. Waaw, ndox la wuti woon ci teen bi. Teen baa ngi fii ci ginnaaw, fii ci buntu kër gi nii rek, foofu la teen bi nekk. Dañu koo gasal te ndox mi xaw a manqué, te ñii bu ñëpp bu ñu rootandoo ndox bi day manqué. Léegi mën na ko dañu ub teen bi, ñii bu ñu rootee tey, ñu may ñale suba ñu root. Loolu moo tax keroog boobu nag ñale war a root, mu ne xaaral ñu dem ci teen bale, ma wut foofu ñaari paan ñu sangoo. Waaye daa teg paan bii ne rek, tànk bi xaw a kii rek, mu dugg ci teen bi. Oustaz Loum bi moom mujj a dugg ci biir teen bi, génnee si ko. Wax dëgg fa Yàlla, biir dëkk bi moom jafe jox ndox rek la ñu am moom. Robinet yi egsi wuñu fi, waaye jafe-jafe ndox daal la ñu am moom. Waaye ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, yéen ñi nga xamante ni moom la Yàlla jaarale ci lii ci yéen. Waaye sant nañ leen, gërëm nañ leen. Yal na Yàlla def jàmm ci yéen rek, di leen def wër ak seeni njaboot.
Jafe-jafe ndox la ñu am. Ci kanam tuuti, 5 heures dem jëm 6 heures, bu la fekkoon fii léegi nga gis sareet yi romb la fi, def ay bidon ba mu fees, ñu wuti ndox. Boo ko nattee diggante foofu ak fii mot na 2 kilomètres. Moo nekkoon suñu jafe-jafe. Fu mu ne nii tey, maanaam boo doon root 10 paan, fu mu ne boo rootee benn paan rek wala ñetti paan, dootoo am looy root. Jafe-jafe boobu lañ nekk nii. Fu mu ne nii daal, ñu ngi leen di wax ne fi mu nekk nii kontaan nañ trop te pareegul. Daanaka daal buñ ko mënoon ñoddi sax mu gën a gaaw sax, lu mu gaaw gaaw xeeb nañ ko, ndax fu mu ne dañoo yàkkamti ndox mi. Loolu rek lañ amoon liñ ci wax.
Salam alaikum wa rahmatullah. Nous sommes ici dans la région de Fatick pour le démarrage d'un puits de notre association partenaire Andiveil, une association qui a beaucoup œuvré dans le social ici au Sénégal avec nous. Une association qui doit venir au mois de novembre pour l'inauguration de ces puits. Donc après cette période difficile de Covid-19, on a pu venir ici pour procéder au démarrage du puits, en espérant que les travaux vont se passer dans les meilleures conditions, et parce qu'on est dans une période de pluie, c'est pas tout à fait évident. Et nous espérons que quand vous serez sur place, vous serez ravis de la réalisation qui va se faire sur place. De toute façon, les populations sont très impatients de pouvoir utiliser cette œuvre, on peut dire. Voilà. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.